Jàmmal leen garde yi. Man leen parce que yéen da ngeen jàppee seen bopp ay jaal, ay jeelmaan. Mais réel jeelmaan yi mooy garde yi. Parce que ñoom ñoo bàyyi seeni kër. Yéen dafa am lu leen yoon topp. Ñii nag bu ngeen demoon yéen ba kenn desu fi, ñoom dinañ fi des ndax liggéey bi leen opté. Kon bu ngeen leen jàmmalee rek yéen di ngeen am jàmm. Mais xoolal ñoom itam ñu abandonné seen njaboot, abandonné seen leneen, ñëw nekk ak ñoom. Kon ñoom ñooñu itam kenn mun leen a fay. Ndax bi mbas mi soog a ñëw, man sama tiitaange yépp mooy ki wàcc ñibbi këram dellu si. Ndax ba ci man mi toog samay miin na daan doole, dama ne leen kaay leen nu conférence. Kum ci wóor ne da ngay wàcc di ñibbee ko dellu si, nanu ñaanalante. Ndax ngan gu yàqu gunge bu sori du ko defal.
Bon, mi na daan doole yooyu dama leen di xelal ñu conférence télétravail ak seeni patron, imposer seen patron demal ci waañ bi, jëlal lii, defee ko nii, defee ko nele, comme télétravail dafa xew.
Wax leen lan ngay defee.
Waaye ki ko def bi weer wi dee dafa télétravail ne patron bi sama salaire, mu ne ko da nga koy laaj télétravail mu fayal.
Kenn du la fay. Télétravail ba. Jërëjëf Marie-Louise Cissé, ñu ngi lay gërëm bu baax. Déjà lu ko jiitu rek kaso yi dafa feesoon dell, te kenn bëggut tabax kaso.
Déedéet, déedéet alaaj.
Yaa Oustaz, ak tabaxu kaso moom kenn bëgg ko.
Waaw, moom daal ñaan ñi fa ne yal na yàlla génne leen.
Allahumma amin.
Maa ngi ñaan réew mi dem ba mu yàgg dañ ñaan kaso yi kenn newatu
Wallahi amin.
Ay amiin waay.
ci darajey rasulullah.
Te kenn bañ def délit.
Waaw, mais nattu nag yàlla mooy nattoo jaam nu ko neexee. Alaaj Paap, am na ñu fa nekk def nanu. Nattu la, am na ñu fa nekk defuñu dara. Alaaj Paap, ku mu sañoon baax na ci yow. Ku am nit ku gane àddina say la ñu lay ñaanal yàlla na am ndey ak baay, yàlla na dund ba nga fekkee njëriñam. Kon kenn ku ci nekk yaa ngay ñaanal sa njaboot yàlla na dund ba nga fekkee njëriñam. Waaye metti na lool nga ne ci biir néeg bi tëdd sàngu, xalaat sa doom ma nga ci biir kaso ba am fa at yu baree baree bare, mbaa sa mbokk, sa frère, mbaa sa sœur, mbaa sa ndijaay, mbaa sa tante, mbaa sa yaay, lu metti la. Waaye itam yàlla nag xaritam lay teg nattu. Waaw, Seydina Ali dafa wax ni man zaara ayta musallaman laa yunkabu.
Jombul kenn.
Dani ana kan nga gis mu dund ba dee te nattoofunu ko?
Amul.
Mu ni faaw mënoo fee dund ba génn àddina te amoo nattu. Xanaa nattu yi kay ñooy wuute. Kii nii lay ne ko yàlla, nii la ko yàlla nattoo, kii nii. Ñu ni ko waaw, léegi problème yooyu bu amee nu ñoo def? Mu ni fad'u li rabbika, ñaan sa borom rek. Waaw, yenn saay mbamb jàpp la nga de ba nga naan lu ma def yàlla. Yenn saay problème dikkal la ba nga naan lu ma def yàlla. Yàlla nag moo toggalee noonu doomu aadama. Waaw, tabiatal xayri wa tabiatal sharri. Waaw, noonu la yàlla toggalee doomu aadama. Yenn saay nga bëgg alaaji Pape ba defe ni àdduna bi tey yaa fi gën a kontaan.
Dëgg la de. Moo tax lu ci am rek tuddal yàlla.
Waaw, kon ñi nekk lu ci am santal yàlla.
Boo kontaanee ba mu neex lool tuddal yàlla.
Waaw, mais tuddal yàlla. Waaw,
Waaye bu safaan tegoo sa kaw ba nga jooy tuddal yàlla.
tuddal borom bi subhanahu wa taala, tuddal yàlla, tuddal yàlla.
Bu ci nekk rek santal.
Xam ni nattu moom jaam rek lay dal. Moo tax yàlla innal dootul naqari.
Ren saay day neex ba nga foog ni dootul jeex.
Inna allaha ma'a saabiriina. Xam nga bu yàlla naan man yàlla maa ngi ànd ak wayu muñ ñi, alaaj Pape mooy yu metti yi.
Barki Sëriñ Tuuba. Macha Allah.
Kon ñi nekk ci biir kaso yi nu ngi ñaan
Saay mu neex. Peeru neex boo xam ni. Wup wup wup.
sunu soppe ya fa ne, sunu xarit ya fa ne, sunu mbokk ya fa ne, yal na yàlla gaaw génne leen ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin. Sallallahu alayhi wa sallam. Allah.
Waaw, ñaan daal yàlla bu nu ko yàlla nattoo, yàlla bu ko yàlla nattoo kenn, ña ko yàlla xasa nattoo ñu dem fa, yàlla na yàlla gaaw génne leen fa.
Allahumma amin. Allahumma amin. Wallahi. Allahumma amin.
Waaw, yal na yàlla gaaw génne leen fa. Am na ñu baax ñu fa ne.
Allahumma amin. Wallahi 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 wallahi.
Waaw, ñu baax ñu fa ne. Yàlla nattu la rek, nattu moom delluwaatal ci yàlla rek, xam ne yàlla mi ngi fi te jombul kenn, mi ngi noonu.
Te jombul kenn. Mu ngoog yaa Oustaz. Oustaz Alioune Sall ngi fi. Bu leen fàtte seeni laaj ñu ngi koy xaar. Tey moom occasion bi bëriwut ngeen koy am ci moom ndax ñaare bu nee ci rajo bi du am temps peut-être pour tontu ci lépp. Waaye bëri na ay réponses yoo xamee ni bëgg ngeen ko ci charia ak mbas mi. Ay décision yu bëri génn, polémique yi di juddoo fu ne. Xam nga léegi wax dafa yomb ndax ku ne sa portable ab télé la. Internet a ngi fi, yëfi Merry Bey la. Am na yu ci baax comme live Mami Diop yeeg live Oustaz Pape Hann yeeg Oustaz Assane yi, waaye am na yu ci safaanoo ndax ku ne da nga am liberté wu wax lu la neex. Ku ne nag di waxee boor par rapport ak décision yu juddu, ñu rafetlu yenn yi ci des rafetlu wuñ ko. Oustaz Alioune Sall nag doon na borom xam-xam axan di soppey sénégalais yépp, dina ci tontu. On vous donne même la possibilité au-delà de questions yi ngeen mën a poser ci réseaux sociaux yi ak hashtag bi di Covid 2000, enfin QG 2020. Mamadou Ndiaye nee na am ngeen possibilité jël WhatsApp bu quartier général, filmer seen bopp, yónnee ñu ko, ñu posté ko ci statut bu quartier général. Oustaz Alioune Sall tontu ci. Loolee dinañ ci ñëw ak sunu xarit yi. Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu. Donc muy numéro bi di affiché wu ci suufu écran bi dans quelques minutes. Mooy numéro WhatsApp bu quartier général. Donc seen ay questions mën na nekk sax question vidéo, n'est-ce pas?
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi, di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, di wax ni numéro téléphone bi mi ngi nii si 77 112 84 82. Mu nekk numéro téléphone bi nga xam ne def nañ ko fi pour seen question yi nga xamante ni mën ngeen ko poser, te surtout tey suñu invité bi di oustaz Aliou Sall, mu nekk koo xamante ni déjà xale yi commencé nañu ci Twitter bi ak hashtag bi di QGTFM 2020 bi nga xamante ni aussi commencé nañ déjà di poser seen question. Mu nekk hashtag bu am solo bi nga xamante ni déjà réaction yi commencé nañu, ay questions yu simple nag, xam naa après dinañ ci ñëw ak oustaz. Mu nekk li nga xamante ne am na solo. Mais ci kaw loolu mën ngeen ñëw suivre aussi ci Facebook bi ak arobase GFM, arobase TFM, mu nekk Facebook bi nga xamante ni mooy bu Facebook bu Télévision Futurs Médias. Mën ngeen ñu suivre aussi ci sunu live bi ak page bi di QG bi nga xamante ni mi ngi ci Facebook. Mën ngeen ñu suivre ak en même temps aussi ci live Instagram bi arobase GFM SN. WhatsApp bi wax naa ko sànq, muy numéro téléphone bi nga xam ni mën ngeen poser seen question ci 77 112 84 82, ci Twitter bi hashtag QGTFM 2020 wala Dan Corona, hashtag Dan Corona. Gis naa aussi hashtag boobu tamit depuis boobu bi nga xamante ni commencé nañ QG bu ren bi, Pape Cheikh, gars yi ñu ngi ciy commencé di partager bu baax, te loolu nekk na lu am solo. Seen réaction yëpp ñu ngi koy gis, nañ ci tànn quelque après ak oustaz ñu daal di koy jàllaleel question yi nga xamante ni yéen suñu mbokk internet yéen a koy posé, Pape Cheikh.
Voilà, on attend toutes vos questions. J'essaie d'organiser et d'harmoniser pour gagner du temps. Voilà, loolu je précise par rapport ak production bu quartier général. Dafa am itam beneen gan boo xamee ni moo ngi fi di Serigne Mbaye Mboup. Laataa ñuy fekki Sofek fa ñu ko ber, parce que li crise bi rek ko mën mami danoo bera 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 ber, ñu ngi organiser, ñu ngi harmoniser pour éviter manque de respect ci mesures barrières yi ñuy wax boobu ba tey. Ñun ñu ngi studio 1, Mami Diop ak ki nga xamee ni mooy Mamadou Ndiaye ñu ngi 2, Oustaz Alioune Sall ak Assane ñu ngi 3, dinañ leen fa fekk bu ca kanamee. Ki nga xamee ni mooy Serigne Mbaye Mboup nag mu ngi 4. Mbaye Mboup li tax ñu sopp ko, daa am benn publicité buy jàll ci télé bi ak waa Touba ca kanam. Jàmbaar yooyu nga xamee ni ay fàq tëdd lañu di dajalaatu ngir liggéeyal Cheikhul Khadim. Publicité buy jàll am na woy bu ciy jàll ci suuf.
Waaw.
Man duma ci doyal. Moom Serigne Mbaye Mboup mi moo ko def. Ñu koy nuyu di ko ziar, yal na yàlla wéral baat bi. Tey moo ñu fas yéene bégal ci guddi gi ci Télévision Futurs Médias. Cheikh Mbaye Mboup jóge ba Thiès, ñu ngi lay ziar, jox nañ la sa wàccuwaay, bàyyi la nga nuyoo rapidement ak sunu xarit yi nga xamee ne ñu àndandoo ak ñun en direct. Nga am loonu mosal, ndax autorail bu jibee gaar day corné, ñu doog a àggali dem fekki Sophie ba fa mu ne, enchaîné itam ak publicité yeeg partenaires yi nga xamee ne ñoom it ñoo ngi xaar te ñoom ñoo ñu tax a ñame. Waaye ñu nuyoo ak yow Serigne Mbaye Mboup, nga am loo ñu nuyoo yow it.
Waaw, asalaamaaleykum El Hadj Baye Cheikh, ñoo ngi lay ziar bu baax te di ziar kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal plateau bi, ku ci mel ni Seydina Aliou Sall mii toog ak El Hadj Pape Hann mii nga xam ne it wax dëgg yàlla soppe Seydina Mohamed bi, soppe jullit yépp la. Di ziar bu baax kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna bi yépp ak kilifa aada yi. Di jiital bu baax nag ci ziar bi sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Allahumma amin.
Di nuyu waa àdduna bi ak mboolem waa diaspora bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah.
Waaw. Ikraamu zil jalaali wal ikraami. Yaquudu zal islaami lil maraami. Ikraamu zil jalaali wal ikraami. Yaquudu zal islaami lil maraami. Li kulli man amana zal islaami. Wa bu'sun bu'dun anil malaami. Wajal ilaahi maskani tuubaabaat misla ismihaa bi jaahi xayri man abaat. Wajal ilaahi maskani tuubaabaat misla ismihaa bi jaahi xayri man abaat. Wajal ilaahi maskani tuubaabaat مثل اسمها بجاه خير من أباد واجعل إلهي مسكني بابا مثل اسمها بجاه خير من أباد واجعل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من أباد هدي عني الشيطان يا جليل ومسكني والكل ما أقول.
Ndeysaan.
هدني عني الشيطان يا جليل
Ndeysaan.
ومسكني والكل ما أقول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق من بالخخر نفسي وديني
Déggal foofu.
سمالي والولاد ومسكني لك وديخة الأباد
Ndeysaan. Tey.
نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك وديحة الأباد وكسى دنيا ما أخرايا ففيه مع النسر في الرسايا واسرف عذاب نار عن جملة من بيتعلق من الناي زمان وجملة الإخوان من أقاربي
Ndeysaan. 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 Est-ce que
في الدين أو في الدين والأجانب وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب
ndeysaan.
فليكن إسنا ودابا يا سمد تولني ولا تكلني للآل وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك ولي حسنا ختام عندك ولتسرف الصلاة لي سابا هنالك وهب لي الإجابة
Macha Allah.
لولا توبة شكورا تابا لولا توبة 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 لولا توبة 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 شكرا تابا علي أختفي بالأقتابا مزاياك يا كل لدى الكل خجلا ولكنها جلت عني سير والنسم.
Macha Allah.
Barke Borom Tuuba.
Wallahi jërëjëf. Ah, bu fi yemoon sax neex de. Xam naa ni suma sang ba, sama xarit bi, Cheikh Moustapha Seck bu Thiès, bu déggee lii bëgg, ndax Serigne Mbaye Mbuub lii mu def nii rey na ci ay nit ba tàyyi te xamu ko.
Taxam mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Mairie moom jooy na ba dee.
Moustapha Seck nu ngi koy nuyu moom itam.
Waaw, Soda Kase bëggatul dara.
Wallahi Moustapha Seck nu ngi koy nuyu.
Waaw.
Defe naa Moustapha moo ko ber, moo ko ber, ma awu katam la.
Macha Allah, macha Allah. Ñun waa Thiès yi nag ni la ñu mel.
Mi ngi noonu. Mais Cheikh Mbaye nag moom it nekk jàmbaar.
Ci domaine bu ñu ne rek dañ cay particulier.
Mi ngi noonu. Cees a doy waar.
Ah, Thiès yow tam gërëñee la.
Boo ko nattee mooy jëy suuf. Mi ngi noonu.
Foofu la nu wuuteeg fii Youssou jógee ak waa Médina yi, ma tooñ tuuti.
Waaw, non, du benn.
Damay gaaruwaale.
Du benn yow tamit, du benn yow Cees.
Abe Thiès fa nga jóge.
Waaw.
Fa laa jóge.
Waaw.
Saa neex. Mbay Mbuub. Moustapha Seck.
Soxna Faat Bintou Diop.
Fat Bintou Diop.
Alaaj Idrissa Diop.
Mami Diop.
Tafsir Gaye.
Mamadou Ndiaye Bale mii baayam ma nga ñu mat Thiès.
Ah.
Madeleine mii am nay mbokk Thiès. Maamam waa Thiès.
Thiès dafa doy waar.
Marie-Louise mii Thiès.
Maodo Malick Mbaye Thiès la dëkk.
Maodo Malick Mbaye, macha Allah. Serigne Mbaye Mbuub daal bég na.
Jàmbaar la lool.
Macha Allah.
Waaw, defe naa bégal na ñëpp.
Wallaahi.
Waaw, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla barkeel.
Wéral baat.
Yàlla bu ko kenn ëppale ci xasida yi.
Allahumma amiin.
Waaw, jàmbaar la lool, macha Allah. Bég nañu, bég nañu.
Allahumma amiin. Ku lim jum, waaye fi mu ne ñëpp bég nañu. Te pourtant tàmbalee guñu. Oustaz Alioune Sall ngi toogee nële ca beneen studio ba, daañu ko fekk foofu, bu ko defee ñu waxtaan ak moom, tàmbali ak yu am solo yi nga xamee ni jagleel nañu leen ko ci Quartier Général, premier talk show fii ci Sénégal. Balaa ñuy fekk Sophie fa ñu ko ber, Mamadou Ndiaye, j'aimerais ñu gërëm tuuti partenaires yi nga xam ne ni ñoom ñoo jox confiance Quartier Général ci number one gi mu doon, ci seeni produits ak seen yu baax yi nga xamee ni jagleel nañu ko Sénégalais yi, donte dañoo nekk ci période de crise, waaye seeni marchandise lu jar a jëfandikoo la ci kër yi, n'est-ce pas, Mamadou Ndiaye?
Lu am la. Sànq yaa ngi doon wax da nga doon tuuf tuuf ci Quartier Général, lu am la.
Tout à fait.
Mais lii nag moom dama koy conseiller Bijou Ndiaye, moom mi nga xamante ni muru këram yi day tooy lu ci bëree bëri. Moo tax ñu koy conseiller mu jël TQG nga xamante ni, waaw, TQG la, lu am solo la, te ñoom li ñuy def am na solo lool lool lool, surtout peinture yooyu nga xamante ni dina dindi tooy tooy yi. Ñoom mën nañ leen fekk fële ca Kër Damel, rond point 26. Am nañ ña nga fa 66 rue Galandou Diouf ca Ndakaaru, ak 82 84 rue Galandou Diouf tamit ca Ndakaaru. Ma nga Mbour aussi, ñi ngi fële tamit aussi ca Touba, rue 28, foofu tamit mën nañ leen fa fekk. Suñu yeneen partenaires yi nag, Pape Cheikh, mën nañu gërëm waa Lay Kanja, di gërëm aussi waa NMA avec les pâtes Pastami, di remercier bu baax Orange, kenn mënu ci wax te duñ ko gërëm bu baax. Duñu gërëm, ñuy gërëm aussi waa Sow Ardo et puis ak Savon Lamé, ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm, suñu partenaires yooyu. Di gërëm aussi Delia ak la gamme Jadida, ñoom tamit seen liggéey ak seen taxawaay ci QG bi gis nañ ko. Sant Yàlla boutique, Prestige Déco, di remercier aussi, wax nga ko sànq, Chez Katia, ñoom tamit seen liggéey am na solo, surtout confiance bi nga xam ne jox nañu ko ñoom ñëpp, ñoom suñu partenaires yi ak seen i bong bong aussi Chez Katia. Waaw, surtout ci moment bi nga xamante ne ñi sant Diop, ñoom mami ñi waxuma leen, xam naa ni koor gi day saf lool, ngoon gi ñu leen di jox conseil yi ñuy jël fële ca Chez Katia. Xam naa ni mami moom fi mu ne nii Chez Katia la jox bopp.
Mu ngoog, jërëjëf Ndiaye, bul tooñ kenn, xale nga, da ngay doog a door. Xam nga xale yi dañuy doog a door.
Sànq ba tey
tooñ ba am ay affaires yu leen ci dal, ñu ne dañ leen liggéey. Bul tooñ, da ngay wax rek liñ la wax. Lool xale nga, yaa ngi doog a tàmbali. Mamadou, déedéet, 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 li ma ci jig bu mu la ci jig benn, bu ci jig benn yoon, bul tooñ kenn. Mami mii boo ko xoolee xam ni mook sa bàyyi maase, bàyyi tooñ.
Billaay, ku jaay juróom-ñeenti màgget waxaale maamam xàcc ko, xam nga ne bu la daal di jaay sa maam nga war koo gën.
Man sax maa ko def, baax na.
Ki nga xamul luy wax kii. Li moo tax Sénégalais yi di ko namm, buñ ko gisul dañuy jaaxle, waaye am na plan B, mu ngi ci Facebook am di wax yu rëy ci Linguère TV.
Non, Pape foofaa koy wàcc ba zéro. Oustaz Pape Hann laa invité bi di ñëw.
Incha Allah, mu ngoog. Et puis j'en profite pour remercier Madame Dia bu Prestige Déco, ndax décor bu rafet bi, bu leen neexee ngeen am ko seeni kër, créer décor au Quartier Général, parce que comme c'est l'émission la plus trafiquée, mën ngeen ko trafiquer seen ay biir kër, waaye di leen ñu ñaanal wala ngeen fay ñu droit d'auteur, am na solo. Dama koy wax ca kaw parce que ñun duñ ñu baal dara. Mu ngoog, comme dañu koy trafiquer, bu leen neexee ngeen dem Prestige Déco jënd ci meuble yi nga xamante ni fa la jógee. Actuellement dem ak dikk yombatul, mais faites-vous plaisir à travers ce que proposent nos partenaires. Voilà, meuble ngi place am ba tey, table ak chaise ak accessoire ak lal yëpp mën ngeen ko am bu ngeen demee fi nga xamee ni moo di Prestige Déco. Donc Madame Dia, merci ci partenariat bi. Fabel tamit, borom Dubaï, yónnee nañu ay baraada ak kaas yu rafet yu jógee Dubaï. Xam naa suba naa ci def ab café Touba, bu ko defee ñuy xel li tey naan. Fabel ñu ngi koy gërëm, mbokk ndeyam Alfi ca Espagne. Alors ce qu'on va faire pour gagner du temps mooy dem fekki.